Mënumaa tëj te waxuma ci góor jigéen. Ki gën a ñàkk personnalité, bu ñu la laajee waaw ko ak ki gën a ñàkk personnalité ci askan wi rek mooy góor jigéen. Lu tax ñàkk personnalité pire mooy ku duhul dara. Li xale yi góor yi wax jamono jii seen langage bu bees, yow duhoo dara, billaay góor jigéen rek lañu war a wax ne ko duhoo dara. Lu tax? Mooy ki baxee ko fi mu nekkoon te heggagut fi mu jëm. Kon lu mu doon? Yow baxee ko nga ci góor te heggagut. Moo tax sax mënuñ laa wax jigéen, lu ñuy wax góor jigéen. Ñaari tur foo ko dégg baaxut. Boo ko bëggee dégg dëgg xam nga ni melam. Ñii seen ci weer ba ñu suba la ñuy xoor. Benn waaye taxaw fa ne weer waa nga nee, gars yi ne kon foog ñu naafi la ba ci kanam ne beneen na nga ne beneen na nga ne nag mooy góor jigéen nga. Te maanaam weer wam doonoon dekkoon góor yàq na ko, te maanaam weer wi doonul dara. Lii rek mooy góor jigéen. Di phénomène boo xam ne amul lenn, amul benn mala mbaa njanaaw bu Yàlla bind lu ba séexlu nga ko. Golo yi amul góor jigéen, golo góor jigéen amul, ganaar yi amu ci, tan yi sax amu ci. Ñaari mala rek moo am góor jigéen, mooy mbaam sëf, mbaam xuux. Jeex na. Amul benn mala ci kaw suuf lu ñaari mala. Demal seeti Jaamiul Ahkaam, boo demee danga ko ci fekk ne ñaari mala yi rek ngay fekk ñi góor jigéen, mbaam xuux, mbaam sëf. Jeex na. Moo tax mbaam xuux fu ñu dajee rek nga gis bu góor ba tëb góor ga. Ay mbaam sëf fu ñu dajee rek góor ga sëf góor ga. Ci ñaar yi rek mooy fekk, jeex na. Kon mala yi sax seexlu nañ ko. Moom nag li fi yonent Yàlla Noox nekk yëpp mosta am, Aadama mosta am, Siisa mosta am, Huud mosta am, Saalihu mosta am. Ci jamono yonent Yàlla Luut ci la phénomène góor jigéen njëkk xewee. Boo demee ci téere yi dañoo wax ne seen góor jigéen yépp 4000 lañ. Gisaat naa ci beneen téere mu ne seen góor jigéen ñépp 400,000 lañ. Waaye gis nga loola ba mu xewee nu Yàlla def ngir jéppi leen. Ibrahima xëy rek malaaka yi def délégation ñëw ne ko ah li nga doon digal da nga am doom, waaye nag ñu ngay dem sa doom yi mbokk ma, ñoom lañ war a dem alagi leen. Ibrahima ne leen waaw, naka ngeen di alagi dëkk boo xam ne 50 ñu gëm Yàlla nga fa? Ñu ne ko matu ko. Ñu ne ko kon 40 nga fa. Mu ne kon 40 nga fa. Ñu ne ko matu ko. Mu ne ñu ne ko matu ko. Ñu ne ko 30 nga fa. Mu ne matu ko. Mu ne kon 20 nga fa. Ñu ne ko matu ko. Mu ne kon fukk mbaa juróom, raawi bi dafa am sikk, dafa ne ko fukk mbaa juróom boobu ma nga fa. Ñu ne ko mu ne ñu ne ko matu ko. Mu ne waaw, dëkk bu toll noonu, juróomi dëkk, fukk ñu gëm Yàlla mbaa juróom amu fa, booba dëkk yiw amu fa. Ñu ne ko ñan? Mu ne waaw, kon nag fu ngeen jëm? Ñu ne ko, mu ne ko mais Luuta nga fa nag. Luut moom gëm na Yàlla, inna fiihaa Luutan. Ñu luñ ko wax? Qaala nahnu a'lamu biman fiihaa lanunajjiyannahu wa ahlahu. Luut danañ ko musal moom ak doomam ya. Ba ñu demee ñëw dajeeg doomi Luut ya ne leen góor gu fi mën a ganale gan. Ñu ne ko suñ baay rek, yóbbu ko ci seen baay. Seen baay xool leen, fekk na ki jiite woon lu bi góor jigéen ña soxna si góor gi la, soxna ak yonantu bi, di soxna ak yonantu Yàlla Luut. Jege ku bon, maanaam jege ku baax te bon ak a yàgg. Mu ne leen su ngeen gisee ma taal safara bëccëg rek, sama borom kër am na ay góor, am na ay góor, ñëw leen ngeen sëy ak ñoom. Su ngeen gisee ma taal saxaar bëccëg, ñëw leen. Su ngeen gisee ma taal safara guddi, ñëw leen. Lii mooy signe yi tekki ne sama borom kër am na gan. Ñi gis rek mu taal maanaam saxaru bëccëg, gaa ya daw ñëw. Mu ne leen waay waay, bu leen ma gàccal ci sama gan yi. Haawulaa'i banaati hunna atharu lakum. Ñëw leen ma may leen sama doom yu jigéen yi. Ñu ne doom yu jigéen yi booba ci sariyaam dagan na yéeféer takk maanaam ab jullit. Ñii ne lim namm ci haawulaa'i banaati mooy xeetam wi rek, ndax yonent bu ne yaay bàyyi xeet wa, jigéen ñëpp say doom lañ. Ñu ne ko ñun soxlawuñ jigéen, mais góor lañ bëgg. Ah, foofa rek la ko Jibril ne ko ma gis la. Mu ñëw, mu ne ko li ñuy ñëw ci yow ngay nit moo tax ñu sol jëmmi nit, waaye ñun ay malaaka lañ, ñoo ñëw ngir alak sa góor jigéen ñi.
Première alkane gañ leen njëkk a def nag mooy gumbaal leen. Tey ñoom ñépp nekk ay silmaxa. Ci la Jibril jël dara ci suuf rek def ko rek sànni ko, góor jigéen ña fa nekkoon ñépp silmaxa. Jàng ngeen ko ci Alquran: wa raawaduuhu an dayfihi fa tamasna a'yunahum. Jàng ngeen ko ci suratu Qamar. Kon première mbugalu góor jigéen mooy Yàlla gumbaal la, silmaxal la. Duma wax sax silmaxa, silmaxa mooy ki bëtam yi muuru waaye xolam baa ngay gis. Gumba piir nag mooy koo xam ne bët yaa xol ba yépp muuru na. Première mbugal gi Yàllay teg góor jigéen mooy gumbaal ko. Moom la def nitu yoon la Luut ya. Léegi nag sama borom ne Luut, bul fanaan ci dëkk bi, yaag sa ñoñ ñi ñi la gëm. Li coow lay bëri bëri, ñaari doomu jigéen rek la xam ñoo ko gëm kese, kenn gëmu ko ku dul ñoom ñaar. Famaa wajadnaa fiihaa gayra baytin minal muslimiin kese. Mu ne ko bul fi fanaan, rendez-vous bi sa borom joxe pour alal leen suba la. Li lay xamal ne góor jigéen neexut a dëkk, ku dëkk ak ñoom ñi xatal la. Luut ne ko tey ngeen leen mbugal tey. Mu ne ko waaye suba kay yàggul na, inna maw'idakum subhu. Mu ne ko waaye tey moo nekk tey. Mu ne ko alaysa subhu bi qariib, Alquran ko wax. Suba laa leen war a mbugal. Mu ne ko na nekk tey bokk. Mu ne ko waaye tey suba benn lañ, bàyyi ba suba rek, mais guddi gi daal moom bu fi kenn fanaan. Yonent Yàlla Luut départ, soxna sa topp ko te moo jiite lobby bi, te dañ nekkoon nag wala yaltafit minkum ahad. Waaye moom ba mu gestoo rek fa la ko Yàlla yónnee message su xeer, mu ñëw maasale ko, foofa la dee, kenn gisul bàmmeelam ba tey. Ñu dem ba génn juróomi dëkk yi dëkkoon, Sudum ak Suuxar ak dëkk yu mel noonu, mi ngi ci maanaam ci diggante Saam ak Madina la ne. Ci la Jibril ñëw rek déqati juróomi dëkk yi ba seen asamaan, maanaam seen ganaar ya buñ sabee waa asamaan dégg ko rek mu dipparti ko, la féetee woon suuf féetee kaw. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa. Loolu Yàlla mosu koo mbugalee wenn xeet. Dañoo dipparti bindal Yàlla bi, Yàlla dipparti seen ak mbugal. Moo tax foo jàngee ci Alxuraan wal mutafika rek ñooñu lañ ca nam, moo ñun dipparti ña yëkkati suuf ba mu tolloo parce que asamaan ñi dëpp leen. Seen mbiram góor jigéen moom jeex fi carrément, amatul. Ibrahima dem na jeex, Ibrahima génn àdduna baaxul ko fi ndax jeex na. Yonentu Yàlla Moussa ñëw na amut. Yonentu Yàlla tabaarakallaahu Suaybu amut. Yonentu Yàlla Suleymaan ak Daawuda amut. Yonentu Yàlla Isa amut. Yonentu Yàlla Muhammad sax ci dundam jàngale na phénomène ne dana ñëw, waaye moom musta am kaawu góor jigéen gum àtte. Ci jamonoy Aboubacar la premier cas gii ñuy wax naan tey am na nangami cas, premier cas mi ngi njëkk a xew ci Aboubacar ci góor jigéen, ci gu ñuy wax Fajaatu. Aboubacar ñu ne ko jàpp nañ góor jigéen, ñu ngi sëy ak moromam. Mu ne yonent bi waxoon na ko ba muy dem ak nee na man wajadtumuuhu ya'malu amala qawmi Luut faqtulul faa'ila wal maf'uula bi. Fu ngeen fekkati kuy jëf-jëfi ñi yonent Yàlla Luut ya, na ngeen ko rey. Mais yonent bi waxul ni ñu koy reyee, te rey dafa bëri façon, moo amu ci woon cas, rey leen ko rek la wax. Aboubacar dajale saxaba yépp ñu toog, mu ne waaw nuñ koy reyee? Yàlla yonent bi nag nañ ko rey, mais nuñ koy reyee? Saxaaba yi def ñaari xaaj. Seydina Ali ne ko daal man de li ma gis mooy nañ leen lakk, taal safara lakk leen rek bañ xam. Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñoo bokk position. Ñoom ñaar ñoom dañoo wax ne nañu seet étage bi gën a gudd ci dëkk bi wala montagne bi fi gën a kawe, ñi yéegal leen ca bamax leen ñi daanu dee. Aboubacar mu jigi mu ne daal man xalaatab Seydina Ali bi moo ma doy, moom laa jël. Moo tax Aboubacar ak Ali ñoo bokk position ci góor jigéen, dafa ne bu ñu leen jàppee nañ leen taal. Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñoo bokk position, dafa ne nañ yëkkati ba étage bi gën a kawe. Bu doon tey Sénégal ngay waxee neel immeuble Kébé, ñu yëgal leen ba ca kaw rek ba wax leen, wala doj wala nekk ca Ngor. Lii mooy position Seydina Aboubacar ak Seydina Omar. Ñoom ñëpp nag ci mantuqul Quran lañ jëlee ci mafhum ma. Mantuq ba mooy lan? Alquran dafa ne falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa. Aaliyahaa saafilahaa jooja ci la Seydina Omar ak Ousmane ballaloo ne kon nañ yëkkati fa gën a kawe rek dëpp leen ko. Wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiilin jooja ñoom ci la xal yi ballalu ne kon Yàlla dafa leen yónnee woon xeer yi bàyyi ko ci safara, kon nañ leen lakk rek, loolu moo ko waral.
Xam nga bi mbir mi xew, am na ay góor jigéen yu nekkutoon ci juróomi dëkk yi, te ci mbir mi lañ bokk. Ñooñu ñëpp Jibril moo identifié seen tur, ñu bind ci seen tur, def yónnee leen xeer. Da ngay waxanteeg nit sax ci commerce ba ngay bëgg a fay, te fekk te woo góor jigéen nga, xeer woo fekk la fa nga maasaloo. Moo tax xeer wu bàyyeekoo ci kaw wàcc ci jaamab Yàlla lakk ko, ñaari yoon la mos a am ba àdduna bi sosoo ba léegi. Benn bi mooy Abraham mi doon jéem a tabax Kaaba ga fële ca Yaman. Benn bi mooy góor jigéen ñi. Bii mooy wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiilin. Bii mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil, lu ca tegu tarmihim bi hijaaratin min sijjiil. Kon wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil.